Décision bu CEDEAO ci kaw état bu Sénégal soxal mbirum Lat Diop.
Voilà, nga may ma balaa may ñëw ci mbirum Lat Diop, Abdou, bul wax ne Sénégal xol la ñuy àttee, parce que bu fekkee da ngaa bëgg a def référence ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko àttewul, nekkul du magistrat, du juge, du procureur, mënut a topp kenn. Procureur yi ñooy toppee, juge yi ñooy àtte, ñooy yóbbu nit instruction, ñooy yóbbu nit flagrant délit, ñooy rendre non-lieu. Donc ñoom juge yi, yaakaar naa ne àtte wuñu xol, dañoo jàng, dugg école comme ni ñu duggee école, jàng, am seeni diplôme. Léegi nag lu ñu ànd, attends, li ñu àtte mën na laa neex, mën na laa bañ a neex, mën na laa neex, mën na laa bañ a neex, mais bu ne xol la ñuy àtte, parce que ça c'est grave.
Ne Procureur du autorité indépendante, kii nu mu tudd, ministre de la justice du autorité indépendante. Su ma ko waxee jàppal Déthié, dafay jàpp Déthié. Kon kay yow li nga ma wax
bu ma wax la ministre de la autorité politique la, parce que dafa bokk ci gouvernement politique bu parti politique yóbbu ci kii.
Léegi procureur magistrat la.
Déglu ma, waaye procureur est-ce que dina tëj kenn?
Ankay.
Juge mooy tëj.
Ankañ.
Juge la koy jébbal.
Dama ne ñi ñu téye nii yëpp, ñi ñu téye nii ñëpp, justice, ñi ñu téye nii ñëpp, procureur moo leen téye.
Barki dee moom Ndiaye, nit ñaa ngi def ay recours. Ay juge ñooy kase ay décisions yoo xamante ne pourtant procureur dafa dugaloon.
Mais pourtant
loi Amadou Ba baa ngi nii pour te montrer les juges sont là, sont indépendants. Bul wax ne lii moo la arrangé, parce que donc Ousmane Sonko bu fekkoon day defante, Pape Malick Ndour dem na si sa kër góor gi naan ko boo dee ñu doon say jabar. Loolu góor goo ko wax bu jëloon nguur xëy lendemain yow lay njëkk a taxaw jëflante kook yow. Mame Mbaye Niang, attends, Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, ñun gis nañ fi Macky Sall. Mame Mbaye Niang, li tax Ousmane Sonko bokku ci te du lim ne daf ko defal diffamation, ana bu tey dafay nekk. Tey jii bu doon keneen la day joxe bu gagné élection yi rek, xam nañ fii Afrique la, mën naa am nu mu def ba Mame Mbaye Niang du génn réew, maanaam Mame Mbaye Niang du ko fay gisati. Donc yooyu bu ñu xool rek lu ñu arrangé. Indignation sélective baaxut. Mën nga opposé wu, ku nekk mën nga am fu nga far, mais quand même les choses qui sont là, il faut que ñu bañ ko, voilà quoi. Donc nañu wax rek li nga xamante ne loolu moo am fii. Indignation sélective bu ñu fi am, parce que fii tamit li kii wax sànq, lu nekk xew na fi, bu ñu fàtte te yàggul, ci un an la tollu nguuru Macky Sall. Ségam liberté d'expression moo fi deewutoon fii. Fii yéen journalistes yi, maison de la presse baa ngi nii cap, chaque jour veillé ay sondeel ngeen daan téye, ñu tëdd ci suuf nga ay journalistes ñu doon jàpp di leen maltraité, ñu fiy tëj ay maison de presse. Lu nekk ñu ko fi doon def ngir nguuru Macky Sall di jàppee ni si ay emoji, teg liste aéroport, Moodu Moodu bu ñëw ñu ne dañ lay jàpp, jël ay nit di leen topp, di leen traqué. Kon bu fekkee foofu moo lañ doon méritoon démocratie, kon du tey dëkk boo xamante ni ku jug wax autorité lu la neex, ku jug wax autorité lu la neex, te pourtant nekkul ñëpp lañ jàpp. Boo xoolee am na début mandat bi lan lañ doon wax naan nguur boo xamante ne ñëpp ku jug dal seen kaw, ku jug dal seen kaw. Beneen bi gën a grave, élection législative yi, yan caravane lañ doon attaqué? Ousmane Sonko attaqué woon caravane fële na la ko ngeen bañ naan ana pouvoir yow ñu lay attaqué sa caravane. Opposition lañ daan attaqué seen caravane. Léegi ñooñu lañ daan, léegi ñoom ñoo jël di dëggate nit ñi, di péeti na nit ñi. Ça c'est pas vrai, je suis désolée. Donc nag ku nekk peut-être mën nga wax li la arrangé, mais quand même y a des faits buñ ko perverti, buñ def loo xamante ne nekkul.
Aca ñu ñëw ci le cas Lat Diop rapidement.
Bu ñëwee ci
mën a may ñeneen ñi ñu mën ci àddu.
Voilà, Macky Sall moom espace médiatique bi du fi jógee. Xam nga du fi jógee parce que lu mu ñu bàyyil moo tax. Chaque jour ñu gis lu bees, chaque jour da nekkul lu ñu sos. Ay rapport am la. État bi defagul benn rapport. État bi rapport sectoriel yi mu def sa génnagul. Rapport yi ñu toppee ñëpp ay rapport yu mu def ci nguuram la. Instant yi dañ koo jël kay di ko traité. Mais nekkul loo xamante ne dañ ko fee, dañ ko ñun dañ ko def. Ñu noonu te aussi ay nitam ñoom ñoo ko njëkk a bàyyi. Macky Sall kañ la amati? Demal démb si seen kii ba kan moo fa nekk? Jéegi mi mu amoon sax bàyyi na ko. Kon kan la amati? Donc bu ñu amee loolu xanaa bon, de toute façon ñu ngi suñu kanam, lu ma attardé wu sax si Macky Sall. Léegi ma ñëw ci Lat Diop. Léegi nag bii nii ci CEDEAO yàgg na joxe ay cours, ay décision. Décision yooyu wax nga ko, Sénégal, état Sénégal musu ko appliquer. Léegi nag ça sera kii nii une comme rupture lañ nekk. Man gëm naa ne bii dinañ état du Sénégal dina respecter décision bi, fay ko say 4 millions, parce que am na ci 4 millions ci li nga wax léegi de.
Bien sûr.
Gëm naa ne dina respecter kii bi parce que rupture la tama loolu gëm naa ko profondément. Léegi nag Lat Diop procédure am mi ngi en cours.
Au fond, ñëpp xam nañ ne corruption lañ ko toppee.
Mais le corrupteur est toujours
Voilà, moom ak Mohamed. Am man affaire de Voilà, léegi nag affaire de bugguma di si xuus ci ay yenn procédures yi, parce que je ne suis pas juge, je ne suis pas juriste, bugguma dem ba ci biir biir di wax loo xamante ne maîtriser wu ma ko.
dans les kii.
Mais en tout cas, affaire bi mi ngi en cours. Am na ndam au niveau de la CEDEAO. Nañ respecté li nga xamante ne décision bi, nañ respecté décision boobu noonu. Bu amee lu ñu ko war a fay, ñu fay ko ko. Bu amee leen loo xamante ne dañ soo war a traité waat dossier tamit, ñu traité waat dossier.
Surtout.
Ñu tëj léegi rek si tëj léegi si yoon.
Dinañ dellu
di ko ñaanal tamit, parce que mi ngi fay bëgg a yàgg quand même.
Dinañ dellu soit ci yow ngay dan ñu des ba tey ci le cas Lat Diop. Di nga sànq la ci daanaka ñeneen ñi daal di àddu, mu di moom Lat Diop yàgg na fa nga xam ne ni mu di ci prison ba. D'ailleurs naroon nañ ko libéré sous bracelet électronique, parquet bi daal di ci opposé wu. Fi ñu toll tembe ni Lat Diop mën na fa amaat yeneen 4 mois, 3 mois, parce que benn bi épuisé na, muy soog a jóge foofee, wante cour bu CEDEAO daan na koy jox dëgg.
Bala maa ñëw ci waxi Lat Diop. Xam nga sax soxna Ngoné wax na léegi léegi mag président Macky Sall kan la amati. Président Macky Sall am na qualité. Am nañu ay ñu am qualité. Mu jox leen kenn, Pape Malick Ndour. Ku ko dégg, déglu ko, xeltu ko, nga xam ne am na qualité. Moom dong doy na misaal ci li président Macky Sall am. Ndax woo na leen ñoom seen mentor Ousmane Sonko ci un débat public. Na ko assumer, mu ñëw ñu discuter des questions économiques ak Pape Malick Ndour. Su boobaa dinañ xam président Macky Sall lan la am ci ay nit ak lu mu amul. Kooku benn la. Xam nga sànq wax nañ fi la séparation des pouvoirs. Ak yéen, la séparation des pouvoirs est un vain mot. Xam nga lu tax? Da ngeen a jël réew mi ci anarchie ak désordre. Anarchie ak désordre boobu noonu ngeen ko jëlee ci seen nguur sax, anarchie boobu noonu ak désordre la ñuy sentir ci ni nguur gi di doxee. Kooku lenn la. Léegi wax nga léegi léegi nga ne la justice, ñoom tey la ñuy mën a toog ne la justice est indépendante. Ñoom tey la ñuy mën a toog ne justice bi mi ngi dox na mu war a doxee. Lan la fi Ousmane Sonko waxul la justice? Lan la fi waxul le procureur de la République Serigne Bassirou Guèye ak yeneen procureur? Lan la fi waxul les magistrats? Lan la fi waxul ay nit yi nga xam ne ñoom ñoo nekk justice? Tey jii vous voulez nous faire croire que justice bi mi ngi dox. Dans votre subconscient, encore une fois, pensez que la justice ki mi ngi dox na mu war a doxee. Mais am na ci ñoo xam ne mën nañoo gëm ne justice bi doxul nu mu war a doxee. Parce que justice bi, lu tax doxul nu mu war a doxee, ay firnde dinañ am nañ ci. Nee nga léegi léegi la cas Lat Diop. Est-ce que Lat Diop dañ ko toppee reddition des comptes? Xam nga ba tey Lat Diop toppeewuñ ko dossier boo xam ne benn rapport boo xam ne ñu ne le ministère des Sports ba mu yoroon la. Toppeewuñ ko rapport boo xam ne rapport bi LONASE ba mu jiite woon la. Kenn toppee ko ci rapport yooyu noonu. Ñu ne benn nit moo ñëw, benn Sénégalais comme moom Mohamed Dieng, ne Lat Diop dama ko doon corrompre. Ñu bàyyi le corrupteur, jàpp le corrompu, tëj ko ci biir kaso bi. Ki nga xam ne jiiñ na ko ne man maa ko doon ger, moom mi ngi dox ay soxlaam, di tukki, di dem ak i ñëw. Ñëw ne fi dernièrement, parce que Lat Diop mi ngi doon waaj a def 6 mois, instruction bi 6 mois mën nañ ci taxaw. Ñu xam ne mi ngi waaj a def 6 mois, 5 mois plutôt, mu ne jékki-jékki ne jomet ñëw, ñu ne woo nañ ko, entendre nañ ko, bàyyi nañ ko muy dox ay soxlaam. Loolu c'est la justice. Ma ñëw ne la yow soxna si, man dama la doon ger. Ñu ne déedéet, man mi nga xam ne maa doon jël xaalis ba di ko joxe, déedéet, yow dañ lay bàyyi yow ngay dox, mais ka nga xam ne moom moo doon jël nan ko jàpp. Est-ce que loolu noonu en réalité loolu noonu justice la? Du justice. Comme bu ñu nee justice bi mi ngi dox, seen subconscient la. Man sama xel mën na cee tey, comme ni ci yeneen Sénégalais seen xel mën a teye. Xam nga boo waxee ñu ne nu mu tuddee rapport yi, la reddition des comptes la ñuy wax rek. La reddition des comptes, on est d'accord sur le principe, encore une fois, de la reddition des comptes. Xam nga li ñuy bañ mooy le règlement de compte. Loolu la ñuy bañ. Xëy na ci biir discussion bi dinañu ñëwaat ci, par exemple, ci reddition des comptes, ci rapport yi, nangam ak nangam, dinañ ci ñëwaat. Buñ ci ñëwee dinañ ci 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 mën a xuus bu baax. À la limite, leçon bu ngeen di joxe ngeen dul mën a am, parce que sànq wax na ko ne le président de la République Macky Sall, li mu fi bàyyi, xam nga li président de la République Macky Sall bàyyi. Boo fi génnee léegi léegi ci biir Ndakaaru, boo doxee gis li fi président de la République Macky Sall bàyyi.
Le programme d'urgence de développement communautaire, boo demee ci àll ba, bënn na ay forage yu bari yoo xam ne am na ci ay gox yoo xam ne amuñu woon ndox, xamuñu woon ndox, ndoxu teen la ñu xamoon, mbaa boog ñuy def ay kilomètres pour dem wëri ndox. Nu mu tuddati, nga xam ne lu taux bi nga xam ne ci monde rural bi am nañu ko ndox, c'est avec le président Macky Sall. Parce que ñoom, bilan bi moom du ngeen ko wax. Vous parlez de l'immatériel, mais vous ne parlez jamais de matériel.
Mais bilan immatériel aussi.
Waaw, mais Waaw, mais ma ñëw.
ci la bokk. Ca demal.
Moo tax ma ni la, boo demee électrification rurale, boo demee ci monde rural, boo fa demee, ñaata foyer ñoo am courant te amuñu ko woon? Ci ay programme yu baree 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 bare yoo xam ne sénégalais gis nañ ko, xam nañ ko, tey di rëccu nañ ko. Xam nga, ñi ñëw vendre leen un rêve et une illusion, amuñu projet, amuñu programme. Mais ci président Macky Sall la ñu mën a xëy, ci moom la ñu mën a gont, ci moom la ñuy fanaan, ne lim ñi fi bàyyil la mu def, la mu def nangam ak nangam, loolu la ñu mën a teg ci Sénégal, ci loxo sénégalais yi. Xam nga li tax ñu war ko mën a teg ci loxo sénégalais yi? Parce que ñoom ci boppam dañu ne jub, jubal, jubanti, jubuñu, jubaluñu, jubantiwuñu. Xam nga lu tax jubuñu, jubaluñu, jubantiwuñu? Le rapport d'exécution budgétaire, xëy na mën nañ cee ñëwaat. Dernier trimestre, quatrième trimestre 2024, ba tey disponible, te war na noo xam ne comme réew mi fi muy dugg war nañ koo xam. Ministère des finances génneewu ko. Le rapport d'exécution budgétaire du premier trimestre 2025 génnul. Mais maa ne ñaari rapport d'exécution budgétaire.
Mais ndax jàpp nga ne dinañ koo génne aussi? Gis nañ ne boobu ba tey.
Amul, du question ne jàpp nañ ne da ko war, la loi moom.
Dañ ko war a génne, mais boobu ba tey génnul. Mais
la loi moo ne dañ ko war a génne, kon boog génnee wuñ ko. Ñu ne jub, jubal, jubante, ñun suñu xel day tey ci jub, jubal, jubante. Nanu génnee les rapports d'exécution budgétaire, ñu xam suñu xaalis ah. Ak rapport IG bi nga xam ne nee na nañ ko déclassifier, teg ko ci kaw table bi, suñu budget bi nga xam ne ñu ngi koy doxal, ñu xam xaalis ba fan lay dem. La nga xam ne leb na, dugg na, kañ la ñëw, fan la dugg, fan la jaar ak lan lañ ci def. Parce que un an nag mi ngi nii, ñu ngi peinture li fi Macky Sall defoon. Un an mi ngi nii, gisoo si pose première pierre. Un an mi ngi nii, waxuñu la fi ñu jëmee réew mi. Un an mi ngi nii, yaa ma ne woon ma ni la, li waa ji waxoon rek, yaa ma ne woon ma ni la, yaa ma ne woon ma ni la, mbaxal bu tooy sax mënuñu koo rëgal. Loolu noonu moom moo fi nekk. Nan ñu wax fi nu jëm. Gis nga reddition des comptes, nañ topp diw, nañ topp diw. Comme li ma la waxoon sànq rek, ñoom day mel ni dafa am ñoom waa Pastef ay procureur réseaux sociaux lañu. Bu nu xëyee rek na Samba Diop, Samba Diop, Samba Diop, xamal ne am na lu ñuy waajal. Da ngay xam pour nga xam ñoom fi nu jëm. Ne cherche pas de midi à 14 heures, demal ci Facebook rek nga toog mbaa TikTok. Ñoom fi ñu bëgg dem, di nga xam ne ñii fii lañ bëgg dem. Donc fana la fana fa la réew mi toll. Waaye nag wait and see, attendons de voir.
Merci beaucoup à toi Sémou. Ñu des ba tey ci le cas Lat Diop rapidement.